Bonus bi mooy naafile bi nga xam ni bokk na ci bagage u tariqa bi, bokk na ci bagage yu mag ñi daam nañ ko def. Naafile bi yaa ngi koy def alxamis bi njëkk ci weeru rajab, te alxamis bi njëkk ci weeru rajab année 2025 bii ñu nekk mooy le 25 décembre incha allahu taala. Yaa ngi koy def diggante timis ak geewe. Da nga ciy julli 12 rakka, 6 sëlmal. Rakk bu ne nga jàng fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar bi jeex ñetti yoon, qul huwa allahu ahad 12. Ma répété ko, naafile bi yaa ngi koy def alxamis bi njëkk ci weeru rajab. Ku mu rëcc déwén rek nga ko mën def. Kon alxamis bii nga xam ne mooy année 2025 bii ñu nekk, mi ngi tombeek alxamis bi njëkk ci weeru rajab, mi ngi tombeek jeudi 25 décembre 2025. Mbokk yi, bu leen rëcc, def leen lii ba déwén, di ngeen yëg lu soppiku ci yéen lu bare bari. Ci bagage yu mag ñi la bokk. Yaa ngi koy def diggante timis ak gee ci alxamis bi njëkk ci weeru rajab. Boo jullee timis ba noppi ba def say naafila, fa tabaarakallah, bu la neexee nga jiite ko sa njaboot, ngeen def lii ma wax. Da ngeen di julli 12 rakk, 6 sëlmal. Rakk bu ne lii nga ciy tari: fatiha benn yoon, inna anzalnaahu fi laylatil qadri ñett, qul wallahu ahad 12. Nga taaye sël bu 12 rakk yépp jeexee, nga taaye sëlmal ni asalaamualeykum, asalaamualeykum. Fi nga toog bul jug, nga ni Allah, nga jàng, nga def salaat, maanaam nga def allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga def ko 70, mooy salaatul ummi yi, nga def ko 70 fois. Maanaam bu 12 rakk yi jeexee rek ba nga sëlmal, jëlal sa kurus ni allahuma salli ala sayyidina Muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, nga def ko 70. Bu jeexee rek bul def dara, enchaîner rek, sujjootal fi nga toog. Boo sujjootee nga wax baat yi ma la wax ci sujjoot bi 70 fois. Nga ni subbuuxun qudduusun rabbul malaikati wa ruux, subbuuxun qudduusun rabbul malaikati wa ruux, nga wax ko ci sujjoot bi 70 fois. Ñaan bi mooy fay meru Yàlla. Boo noppee nga siggi toog, nga wax ñaan bii ma la wax 70: rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka anta al aadul akram. Rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka anta al aadul akram, 70 fois. Nga sujjootaat encore ni subbuuxun qudduusun rabbul malaikati wa ruux 70 fois ci sujjoot bi. Nga siggiwaat toog, rabbi ixfir warham wa tajaawaz amma taalam innaka anta al aadul akram, nga def ko 70 fois, mu jeex nag. Boo noppee nga ñaan sa soxla. Yow mi ko def, balaa déwén di nga yëg lu soppiku ci yow ci lépp, ci wér, ci xéewal, ci yokkute, ci ngëm, ci daraja, ci maqaama, ci lépp. Yemu fa. Képp ku def naafile bii, ci bagage u tarixa bi la bokk. Laa yusalli ahadun hadihi salaa, amul kenn kuy def julli bi, illa gafara allahu lahu jamia dunubi. Fi nga toog, Yàlla jéggal na la sa bàkkaar yi njëkk ak yi mujj, yi nga tay ak yi nga tayul, kabaa'ir yi ak saxaa'ir yi, lépp Yàlla jéggal na la ko. Yamu fa de, ka yow ma waladathu ummu, dafa mel ni jour bi nga nekkee liir doog a judd ci sa biiru yaay, Yàlla jéggal na la. Walaw kaanat misla zabadil bahri, même sa bàkkaar bu tolloon ni vague géej duus yi, Yàlla jéggal na la. Yamu fa de, wa adadu ramli, say bàkkaar bu tolloon ni beeñ, maanaam pepp suuf yi, Yàlla jéggal na la ko. Wa wasnil jibaali, bu tolloon ni puwaawu montagne yi, Yàlla jéggal na la ko. Wa waraqul ashjaar yi, say bàkkaar bu tolloon ni xobu garab yi, Yàlla jéggal na la ko. Yamu fa, wa yashfau, ki def naafile bii ci jeudi bi njëkk ci weeru rajab, mu ni di nga ràmmu ëllëg yowmal qiyaam 700 nit min ahli beytihi, ci ñoo bokkal famille, mimman istawjaba alayhim naar, ci ñoo xam ne Yàlla bindoon nañu ñii safara la jëm. Lu tax weer wi weeru Yàlla la, te Yàlla nee na lu ci waay def mën nga ko defal, te Yàlla ni mu toll lay defee. Mbokk yi, Yàlla jéggale. Law kaana baabuka laa yatizu isamin fama duayta gafuura kulla awsaari xaatabtu rabbi xitaaban laa yaliqu bina faxfir li abdin min al aathaami xayyaari. Mi ngi noonu, insha allahu taala. Am na ci benn sarax nag buñ ci war a def ci weer wi, insha allahu taala dinaa leen ko jox ci Waxtaan spécial rajab bii nga xam ni moom la ñuy def, incha Allahu taala, te mooy ci weeru rajab bi. Bii jeudi bu njëkk bi nga koy def, mais bii moom ci weer wi ku ko mën def ko. Tànnal benn guddi ajjuma wala benn guddi altine, soxna Maram dina ko bind, nga jàng ci suuratu Yaasin. Bii moom guddi nga koy def, nga jàng ci suuratu Yaasin benn yoon. Boo àggee ci salaamun qawlan min rabbir rahim, nga def ko 818 fois, nga àggali suuratu Yaasin bi. Boo noppee, nga jënd 41 kilo ceeb, ngeen génne ko sarax. Kon da ngeen di jënd 41 kilo ceeb, incha Allahu taala. Bu ngeen ko jëndee, ngeen fanaanoo ko, ngeen jàpp benn guddi rek ci guddi yi nga xam ni mooy weer wii ñu ne, nga xam ni fa tabaarakallah tey lañ ci am 2 fan muy weeru rajab. Jënd leen ceeb 41 kilos. Lii nag yéene ko sa bopp, sa jaboot, sa yaram, sa lépp lu mu mënti doon, sa doom bu nekk extérieur, ku tawat, wala yow ci sa bopp. Fa tabaarakallahu, jënd leen 41 kilos ceeb, ngeen fanaanoo ko benn guddi ajjuma wala guddi altine ci weer wii ñu ne di weeru rajab. Ci guddi gi nag nga jàng 41, nga jàng benn suuratu Yaasin, bàlleen ma. Boo àggee ba ci salaamun qawlan min rabbir rahim, nga répété ko 818 fois, continuer Yaasin bi, tiim ceeb bi, ñaan sa soxla yaag sa njaboot yépp. Bu ngeen xëyee, ngeen génne ko sarax, jox ko miskin, fa tabarakallahu, wala koo xam ne aajo woon na ko. Weeru rajab baa ngi noonu, ñaan yaa ngi noonu, sarax yaa ngi noonu. Dee leen ñaan, di saraxe, di jéggalu Yàlla. Fa tabarakallahu, Yàlla nañ ko fekkee at yu baree bari ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.